Kii balaa ñu ñëw ci waxtaan bi, dañuy koy def benn information boo xam ne daal depuis sànq ñu ngi koy daal di gis, ñu koy partagé ci réseau social bi, ñu siy tudd benn nit boo xamante daanaka boroom xam-xam la, muy Serigne Niang. D'après information bi ñu jotoon, ñu ni kat mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñu muy àndaloon ci ce fameux dossier homosexualité, ñu ni coup de filet à Mariste, benn charlatan bu dëkk foofu ca Mariste, ñu mu tudd Serigne Niang, arrêté puis conduit devant le parquet de Pikine. Loolu nag mooy xibaar bi ñu jot sànq sànq rek, waaye nekkul information bu wér, ndax ki nga xamante ne moom mooy Serigne Niang, moom moo toog ci live am, daal di def live léegi-léegi TikTok di démentir bi l'information. Mu doon loo xamante ni nekkul xibaar bu wér. Ki di Serigne Niang di charlatan nekk foofu ca Mariste, nekk foofu ca këram, kenn jàpp ko te kenn yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Saa Wolof, nooy jàngatee yenn ci xibaar yi nga xamante ñu ngi koy daal di génnee, di ko tuumaal yenn ci ay nit ñoo xamante daal nekkuñ ci benn yoon ci mbirum borom ñaari tur?
Waaw, di leen njëkk a wax ne li bon ci góor jigéen ba ku nekk bañ ko, looloo ci bon ba kooko giiñ yàq nga àddunaam, te koo yàq àddunaam mu yàq sa alaaxira. Loolu mooy li nga xam ne moo ci njëkk a wax. Ngóor jigéen, gis nga li ci Yàlla wax. Pourtant dafa am sart yoo xam ne moom moo ci nekk. Moo xam tey jullit bu nekk dafa am luñ la sant, am luñ la digal. Niñ la santee tey nga jàpp sa diine, bañ lépp lu Yàlla araamal, ba jéppi lépp loo xam ne yonent bi daf ko sip. Loolu noonu moo ñu yóbbu tey ci, pardon, waaye ñu wàññi coow li tuuti. Abdou Khadir, Abdou Khadir, dañuy def émission waaye Abdou Khadir, voilà. Daouda, comme ni ma la ko waxee rek. Cheikh Omar, may ñu waaye tuuti te Yàlla tax. Ne lépp loo xam ne ci mbirum góor jigéen la, ni ko suñ borom sibe, noonu la ñu waxee ne koo yàq àddunaam mu yàq sa alaaxira, mu doon lu tiis. Kon lépp loo xam ne yaa ngi ko nar a jël di ko teg ci sa deru moroomu gor wala moroomu jullit, war nga ko mën a xool, parce que gis nga ni leen Yàlla araamale, mais giiñ ko ku ko defut it, na la wóor ne bàkkaar ba ci nit ki naroon a am, nga xam ne bu ko doonoon tey liy wàcc ci moom, war ngaa xam ne bis boo ko giiñee te defu ko, même bàkkaar wala bu ko jegee mën naa wàcc yow, te kenn ku nekk war nay mën a moytu loolu. Beneen bi moo tax c'est le moment ñu sant wala gërëm jëwriñ ju njëkk ji nga xam ne mooy Ousmane Sonko, le fait que ñu indi loi boo xam ne durcir les peines, mais sóoraale ci ki nga xam ne mën naa tuumaal nit ci loo xam ne amut wala amoo ci firnde. Parce que boo xoolee viol, nañu xool kaawu Fallou Fall ak tantam. Tey bu fekkoon ne bi ñu indee criminaliser viol tey, dañ cee teg daal ne waaye boo ko giiñee koo xam ne defu ko, nga xam ne doo demee noonu. Tey bu ñu ne woon tey 10 ans la, ki nga ko giiñ 10 ans la, waaye boo tuumaalee nit mën cee jël 5 ans. Bala nga koy giiñ nit wala di ko waxal lu noonu, da nga ko xool, xoolaat ko ba doo ko kii. Moo tax même ci lislaam sax, tey boo ñëwoon tey dañu ne njaaloo. Te njaaloo fi ñu teg njaaloo foofu la ñu teg, maanaam sart ya nga xam ne moo am ci ku njaaloo. Njaaloo nag laa wax. Muy ki nga xam ne dafa am jëkkër wala dafa am jabar. Nga xam ne kooku kuñ rey la. Sart yooyu moo tege ci góor jigéen, donte ne reyin wa mën naa wuute. Léegi nag ñu ne la njaaloo, pour nga mën a wax ne diw daf koo def, mooy da ñeent ñoo xam ne teg nañ ci bët te yëgoowuñu, maanaam ñëwoo gis ko daal ne diw kaay xool, dem woo kaay xool bañ ñëw. Comme tey ni nga xamee ne buñ la doon boo doon fase sa soxna tey, wut ay seede, wala nga wut ay seede ñuy taxaw. Ba ñeenti seede la. Xam nga condition yooyu rek déjà daanaka mooy mënta am. Waaye bis boo ko defee ba nga xam ne tey nit ñi xam nañu ne lii la ciy fekk. Léegi nag nit boo ko giiñee njaaloo, ñaata yar lañ lay dóor? Tey teg la dóor la 100 yar ba pare te dootoo doonati seede. Tey bu doon tey ku mel noonu tey da nga koo def, mooy doo sa droit de vote dañ ko war a dindi. Maanaam waratoo voter. Tey moom loolu lay jariñ, moom àtte boobu la am, maanaam dootoo seede, maanaam mooy dootoo, maanaam te boo mënatoo seede mënatoo vote. Kon nañu bàyyi yi nga xam ne moom la ñuy def. Beneen bi mooy, xam nga ba tey maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb ci benn live bu ñu nekk, ñu may waxal que ñi nga xam ne tey Ousmane Sonko, le fait que muy wax naan Su bu ñu maanaam ñi nga xam ne seen bulletin de santé ñu koy génne watt ci biir ci bitti wala yu demee noonu, nga gis li nga xamee ne moom la ci Ousmane Sonko wax, nit ñi fi ñu koy yóbbu mooy lu mel nii rek a taxoon. Man Daouda nga ma bokk ci ne léegi nañ xool léegi Sénégal, maanaam li fësal tey bulletin de santé nit ki, lan la mën a jariñ ci xeex bi? Bu nekkee am na luñ ciy gañe ñun waa Sénégal, lan la? Ak bu fekkee ne fësaluñ ko, lan lañ gañe? En tout cas man Daouda, man xam naa ne bu fekkee ne enquêteur bi enquête na, moom xam na ki ñu enquête, xam na docteur bi def test bi, xam na ñi ko war a procureur, xam na ña war a xam, xam nañ. Léegi bu ñooñu rek xamee mu yem ci ñoom, lan la? Ndax loolu moo gën a efficace wala yow Daouda nga xam, ma xam, góor jigéen bi xam, góor jigéen bi ko xam, wala ki séq ak keneen ak keneen ba jël njool mi di daw, ku mel ni Sall Mbaye, fu ñu ko jàppee?
Yoonu Kaolack.
Yoonu Kaolack.
Muy génn
Léegi man damaa gis ñi nga xam ne xaw ma association, xaw ma lan la ñuy kii, ñi nga xam ne ñooy contre association contre les homophobes. Ñoom fësal nañ ne diggante coow li am Sénégal am nañ ci 10 asile, demande d'asile ak juróom-ñett. Ñooñu fu ñu leen jaarale? Nee nañ Gàmbi lañ leen jaarale. Waa léegi 18 ñooñu rëcc wala 10 yi rëcc ci ñoom. Maanaam seq ko ak i nit. Maanaam bu ñu xoolee ci ñi nga xam ne tey moom la enquête bi am, kenn lañ amoon koo xam ne ci simple dénonciation la jóge, muy ki nga xam ne moom moo sant nan ci sant Thiam, yaakaar naa l'électricité. L'électricien. Électricien bi biñ ko jàppee enquête ko, moo leen andil Jibril Dramé. Djiby Dramé andi la banquier ak Pape Cheikh. Waa ñeent ñooñu ci la mbir mi déparé ba tey mi ngi ci ñaata?
Mi ngi ci 28, 22.
29.
Waaw, 29.
Ba tey mi ngi ci 29. Bu joteegul ak yooyu. Léegi loolu ñun ñu am. Kon léegi 18 personnes yi soo leen multiplier par 4, lu ñu la mënoon a andil yi daw. Kon léegi Daouda, dama lay laaj, est-ce que fésal bulletin de nangam bi mu ak bañoon ko fésal, lan moo ci ëpp efficacité? Loolu nag su ma koy wax mooy enquêteurs yi nga xam ne ñi ngi enquête. Xam nga tey li tax lii xew, xoolal sëriñ bii léegi ñu wax liñ koy wax, bu dee Yàlla bu mu doon moom. Su doonul moom, ba mu jaral ko mu taal live.
Sëriñ Ñaa.
Ñi jotoon a wax ak moom tey publier ko seeni statut, ñeneen gis daal yii kii. Maa ngi gis suñu jarbaat bi sax bi ñu ko gisee daa tiit. Parce que da ko daan gis muy mbooje. Yow sax moo ñëw ci yow. Heureusement que bi moo ñëw ci yow wax la ne la ah kii ngi live nangam ak nangam. Yow léegi yow boo jëloon information boobu, Vérifier goo ko, nga def comme yeneen gars yi daal koy partagé.
Partagé ko.
Fii ñuy wax ñun 900 et quelques personnes, 918 ñi ngi ñuy seetaanagul pour l'instant. 918 yooyu pare.
Partagé ko.
Partagé ko.
Wax ko ñeneen.
Maa ngi leen di ñaan ngeen partagé parce que ñun lu baax rek la ñuy def. Léegi ñeneen daal koy gëm, ñeneen daal koy gëm. Bàkkaar boobu nu mu mën a toll? Yonent bi dafa am lum ñu moom la Yàlla yónni woon ci ñun nag, dafa am lum ñu moytalikuloo, mu ne moytu leen nekk waj aji perte. Ñu ne ko aji perte nu mu mel yaa Rasulallah? Mu ne aji perte mooy ki ñëw ma ñëw yow mal xiyaam indi ay toni tiyaaba ba nga xam ne li mu indi am na doole ba dañ naan rek na dem dugg àjjana. Muy dem bay war a dugg, am ku ne ko déet kaay, yoreel nga ma àq. Mu jël 2 grammes jox ko. Keneen ne ko déet, yoreel nga ma àq. Mu jël 10 grammes jox ko. Keneen ne ko ah, yoreel nga ma àq, mu toll ci 10 kilos, mu jël 10 kilos jox ko. Di jox, di jox, di jox, di jox ba 10 tonnes yi mu yoroon jeex tàkk. Ñeneen taxawaat ne ko yoreel nga ñu te jeexal na. Mu ne ñi bu jeexalee ñeneen ñi nu ñuy def? Ñu ne ñeneen ñi ñoom dañuy jël seeni bàkkaar di ko sëf. Nga xam ne li mu andi woon ciy ton ciy tiyaaba day mujjatiku soppaliku ay ton ci bàkkaar, mu dem naaru jaxal na ma wal xiyaas bi la. Daawuda, lan moo jar lii? Lan moo jar lii? Moo tax gis nga ay njiit, nit ñi nañuy am kilifa. Parce que gis nga boo amul kilifa, bu amul ci autorité, bu amul ci penc, day jaxasoo. Xam nga sànq man ak yow ñun ñaar ñi ngi nii ñooy def émission, pourtant xaw nañ ñoo perturbé léegi parce que dafa am ku ñëw taxaw di wax, moom mi ngi dox beneen soxlaam te xamul ne dafa war a wax ndànk. Xoolal rek, maanaam ma wax la rek, maanaam tey àdduna bi lan moo koy yàq? Mooy ay nit bañ a dox ci ordre. Lu ñàkk a dox ci ordre di jariñ nit ñi, dañu war a dox ci ordre, mooy xëy si heure, wàcc heure, jaar voie normale, bañ a jaar sens interdit, bañ a brûler feu.
Discipline.
Discipline. Kenn ku nekk nag soo waxee da nga joxe leçon de morale saa su nekk, mais lan nga paree def yow pour réew mi am ordre? Dama doon waxtaan ak keroog benn étudiant, ay étudiant ci benn live.
Am koo xam ne may wax, mu ne ma état bi def dara, Sonko bi mu ñëwee ñun sax dañ ko kii woon nangam nangam. Kenn ci ñoom daal ne rupture am na, waaye fenn rek la am. Ma ne ko fan? Mu ne ba primature, à part foofu fu ci nekk lañ daan kii nangam ak nangam. Ma xool seetlu li ma wax, mais effectivement primature daamar ya fa waa ji fekkoon la fa ba ne bu yàqoo nañ ko defar. Babacar Ndiaye mii di député, xam nga primature la ne woon. Bi mu génnee ba léegi keneen remplacé gu ko. Primature budget wu 25 milliards la amoon. Gis nga sax diggante bi nga xam ne 3 weer yi fi Macky Sall def 2024, xam nga 3 weer la, maanaam avril la président Diomaye waat doog a ñëw dugg. Mais boo génnee 3 weer yooyu ak dara yépp ci Macky Sall la. Maanaam mais diggante bi maanaam consommé nañ 13 milliards yi ba 11 ci des, xaw ma waaw 13 milliards ci des, maanaam 25 milliards yi 13 milliards ci des. Maanaam ci 3 weer. Pourtant Ousmane Sonko mi ñëw moom loola 13 milliards yooyu moom la continuer fonctionner ba ñu yegg. Mais bi ñu ñëwaatee 2025 ñëw, daf ne nañ moom jaratul ñuy def 25 milliards primature. Xam nga primature ñaata lañ fa dindi?
Ñaata lañ fa dindi?
14 milliards lañ dindi, mu des 11 milliards. Maanaam moom 13 milliards yi ñu ko bàyyee woon. 9 mois yi. Liggéey na ci ba mu des. Mu xam ne kon soxlawul la ci des. Budget primature ñu wàññi ko ba mu nekk 11 milliards. Loolu nag ku nekk ci réew mi buñ ko defee, maanaam boo nee professeurs yi xaar leen, danañ mën a xaar. Soo nee donga yi muñ leen, danañ mën a muñ. Moo tax réew mi, est-ce que kenn ku nekk pare nga luxe bi nga nekkee wala sa sañ-sañ bi nga am? Parce que man su ma nee woon tey li ma neex laay def ci émission bi, émission bi du jaar yoon. Technicien bi bu saboote woon du jaar yoon. Kon nañu delloo si waat xel yi, tege ci discipline. Xool loi bi li mu digle. Kenn ku nekk fas yéene cee tënku. Teg justice yi taxaw fi. Képp koo xam ne maanaam jéggi nga loi bi lu toll ni tarfatal ay ni, ñu yóbbu la ci yoon. Daal lay teg. Am na réew yoo xam ne duñ la tëj sax kaso. Ñu ngi may nettali keroog benn réew moo xam ne am na benn infraction booy def, dañ naan la gannaaw buñ la amandé, mais dañ naan la jëlal benn tableau ñu bind ci ne man diw maa def nangam nangam, maanaam ñàkk yar moo ma bàyyi fii. Nee na nga def ko nii ba jant bi so nga wàcc. Bu subaa nga xëyaat, bu nit ñi di xëyee ngay xëy noonu, wala bis bi ñu laaj la ne 3 heures de temps da nga taxaw fii daal fi ñëpp di kii daal ne man Saa Wolof maa jaar sens interdit ndax ñàkk yar, wala man Saa Wolof maa burle fa ndax ñàkk yar, man nangam def ko nii ba affaire yow, loolu mooy sag fay. Foofu la ñu war a mën a yegg ci penc mi, bu ko defee penc mi jot. Voilà.
C'est important ci loolu ça. Peut-être comme ñu ngi ci dossier boobu noonu muy l'affaire mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñim ak si démb gis naa ci benn plateau Sen TV Abdou Karim Gueye Xrum.